Bi am na soo koy dindi, soo dindee sa premier ministre la moment ba nga koy nommé, amoon nga ci moom yaakaar, jàpp nga ni kii doxalatul wala li ma bëgg du moom, moom ma koy defal. Premier ministre poste bi.
Non, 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 non.
Non, baal ma ñëw, Pape.
Sidi, bëgguma nga jaxase affaire yi.
Xam nga Pape, Non.
Xoolal. C'est-à-dire dindi premier ministre bi n'a rien à voir ak supprimer poste bi.
Mais dégg naa la de. Da nga ma dégg naa.
Suppression poste bi n'a rien à voir ak diw mi nekkoon PM doyul nga teg fa keneen.
Xam nga lan laa la bëgg a wax foofu? Ñu ne loolu lépp ay prérogative am la. Nommé premier ministre, dindi premier ministre, teg poste premier ministre, supprimer poste premier ministre, jaarale ko Assemblée nationale, ci ay prérogative am la bokk. Te moom mooy apprécier. Gis nga nag, moom mi ñu jox réew mi, moom mi ñu jox réew mi.
Lu mu def baax na.
Non, pas lu mu def baax na.
Ah mais attends, lan loolu nga bëgg Lu mu def noonu la.
Kaay ma wax la nag benn affaire. Yaay, ma wax la benn affaire nag. Nga Pape, moi je suis un indépendant. Mënoo toog fii mukk ma naan la man Macky Sall lu mu def baax na. Bu ma ko waxoon sax, ñi may seetaan mu jaaxal leen. Bokk ma ci façon boobu. Président Macky Sall que ni lu mu def baax na, non, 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 Pape, loolu amul, amul ci monde bi. Amul koo xamante ni da ngay toog ñu jox la am réew, loo ci def mu baax.
Mais bii Bii nag loo ci wax?
Ça n'existe pas. Non, dégloo ba bii moom laa foofu laa la wax, dama ne la mais dafa am lu ma koy nangul loo xamante ni ñun ñoo ko voteel, constitution may ko ko. Mooy lan? Yow lañ jox réew mi, yow yaay diriger réew mi ci diir bii. Boo ko diriger moment boobu, am na lu la loi bi may. Li ko loi bi may bokk na ci moom mu poste teg poste premier ministre wala mu supprimer ko. Loolu moom moo koy apprécier. Lay tax mu koy teg wala lay tax mu koy dindi, man Sidi Bara, je suis pas dans le secret de Dieu. Moom moo koy apprécier boppam. Maintenant nag am naa confiance ci moom.
Léegi loolu mën nañ ko boole ci peut-être ci forme bi.
Waaw.
Waaye bu ñu ñëwee ci jëf ji ak discours bi mu ci tegoon.
Waaw. Waaw.
Maa ngi fàttaliku Seydou Gueye bi mu ciy expliqué ci poste premier ministre bi.